Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag, comme ni ngeen ko xamee, waxoon nañ leen ko, muy application YouTube Studio. Ci la ñu war a ñëw def ci série de vidéo wala boog mini formation wala playlist boppam. Voilà, application YouTube Studio nag, comme ni ngeen ko xamee, dafa am solo trop parce que youtubeur bu nekk war nga ko am, parce que dafay compléter li nga xamante ni moom mooy application YouTube bi. Parce que bu fekkee ci version ordinateur yi la, da ngay mën a am lépp ci même li nga xamante ni mooy page Google Chrome. Soo ko ubbee téléphone tam ba léegi mën nga ko def, mais day des parce que page yi ni ngi leen mën a ubbee ci ordinateur ñuy tegalante te benn du gêner moroom, dafay am jafe-jafe ci téléphone, parce que téléphone benn page nga mën a ubbi après tëj ko indi beneen, et cetera et cetera, parce que dafay sew disposition bi. Léegi nag moo tax ñu defar application YouTube Studio mu complété application YouTube. Application YouTube Studio bi nag lu bëri mi ngi ci, maanaam information yu bëri yoo xamante ni dafay am sa chaîne ci biir, foofu nga ko mën a gisee. Yenn réglage yu bëri fa nga ko mën defee. Application bi nag matagul 100% comme version li nga mooy ordinateur bu boo demee ci ordinateur, mais nag waa YouTube ñu ngi ciy góorgóorlu, parce que lu bari loo xamante ne pour nga defoon ko, il faut nga dem jaare Google Chrome version ordinateur ci YouTube bi pour mën ko def. Léegi soxlatu ko, mun nga ko def fii. Par exemple bannière yi, turu chaîne yi, et cetera, ak description yeeg yooyu yëpp, léegi soxlatoo dem ci Google, mais mun nga ko def ci application YouTube Studio. Lii gën a tax nag ñu jël décision pour def ci playlist su boppam mooy YouTube Analytics. YouTube Analytics lañ bëgg nit ñi xam ko bu baax, parce que information yu bëri yu lay dimbali maanaam ci sa chaîne YouTube pour nga xam ban orientation nga ko war a jox, nan nga ko war a toppatoowee, information yi foofu loolu ko YouTube di jox. Maanaam YouTube daal day jël ci ñi nga xam ne ñoo lay suivre, ni ñuy utiliser sa chaîne ak ni mu jàpp noonu moo gën a baax, mu la ciy def ay suggestion. Suggestion yooyu nag boo ko xamul maanaam lan lay jëriñ ak lu muy tekki, maanaam doo mu xam ñoo koy jëriñoo. Moo ngi mel ni nga dem Égypte, dem ci xeer yi mag yi wala pyramide yi, ñu dessiné la fa ay hiéroglyphe. Hiéroglyphe yi boo xamul lu muy tekki, da ngay def ne ay dessin la rek. Voilà, même chose noonu la. Moo tax xam ko dafa baax. Ku nekk youtubeur war nga mën a am na ñoo xam tam léegi-léeg nga gis ne du ñu am application YouTube Studio parce que du ñu xam ne sax moom la ñu war a ut pour mën a compléter seen application. Képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi nii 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 nii, yaa ngi gis ni may wax ci application YouTube Studio bi te yow installé goo ko woon sa téléphone, arrêté vidéo bi nga installé ko sa téléphone ba pare nga soog a continuer vidéo bi. Waaw, parce que kii farata la ci youtubeur yor ko si téléphone am. Bu dee si téléphone ngay liggéey, bu dee ordinateur ngay liggéey nag soxla woo ko, voilà, du obligation. Bu la neexee bañ ko am sa téléphone parce que li ngay def yëpp yaa ngi koy def sa ordinateur, mais bu dee téléphone ngay liggéey, installé ko ba pare soog a eggali vidéo bi. Léegi application YouTube Studio moo ngi nii, gis nga boo mu nga ko xam ci bu dee yaa ngi yor Android, Play Store, soo yoree iPhone, App Store. Voilà, boo tàppee rek YouTube Studio, waaw, moom moo nekk forme bi la indi, forme hexagone la yaakaar naa, hexagone. Voilà, mooy nekk 6 étoiles, 1 2 3 4 5 6. Waaw, parce que bu doon 5 étoiles yi mooy pentagone. Waaw, bi yaakaar naa hexagone la. Voilà, lañ ko su ma juumul, su ma fàttewul nag, noonu lañ ko doon wax yaakaar naa école, hexagone. Su ma juumee tam ngeen comprendre, maa gëj école. Voilà, léegi fii ngay cliquer application YouTube ja, boo ko installé pare nga cliquer. Soo cliquer mu ubbeeku. Boo ko installé nag day connecté wu ak li nga xamante ne mooy sa chaîne YouTube bi nekk ci sa YouTube, parce que day complété YouTube rek. Après sa chaîne YouTube dafay connecté, bu connecté boo ubbee nii la sa chaîne YouTube di feeñee. Par défaut menu bi fii ci suuf lañ ko def, muy dalay indil tableau de bord, indil la contenu, indil la analytics, indil la commentaire, indil la li nga xamante ni moom mooy revenu. Mais nag YouTube léegi-léeg ñu defar benn affaire, kii ubbi ko disposition bi tëddee nii, keneen ubbi ko mu tëddee na ne. Su fekkee gisoo mu rangaloo nii tamit amu ci importance. Li ci am solo mooy onglet bu si nekk li muy jariñ. Tableau de bord, gis nga quatre carré yii lañ ci def tableau de bord. Bu dee fii ñu def symbole vidéo, mooy contenu, mooy cliquer bu dem say vidéo. Bu dee analytics moo lay jox xibaar yi nga xam ne moo xew sa chaîne YouTube, nga mën ko jëriñoo pour gën defar sa chaîne YouTube. Bu dee commentaire, boo cliquer commentaire yi mujjee dugg ci chaîne bi yëpp dañuy rangaloo, bi mujj mooy féete kaw, et cetera et cetera. Bu dee revenu, bu dee monétiser nga, lii da ci feeñ. Détail boobu tam c'est très important. Su fekkee sa chaîne YouTube monétiser na, lii foofu la lay soog a jëriñee, muy li nga xam ne mooy dollar bi. Su fekkee monétiser woo nag, boo ko cliquer page bi mu la yóbbu pour bis boo demee ba war a monétiser lay doon. Voilà, loolu mooy symbole dollar bi, mooy tekk monétisation. Voilà, léegi bu ñu duggee par défaut ñoo ngi tableau de bord. Yaa ngi gis ñoo ngi tableau de bord. Tableau de bord lan moo fi nekk? Maanaam indil nañu fii, mu defal ñu ci kaw sax lañ koy commencé, mu defal ñu à droite suñu logo, parce que noonu moo gën a logique, commencé ko ci kaw di wàcc. Boo ñëwee tableau de bord rek, boo duggee première information, bindal na la fi YouTube Studio, defal la fii maanaam notification. Notification nag maanaam mooy xibaar yi mujj ci say vidéo yi nekk ci chaîne bi. Boo ñu ko cliquer nga gis nii Gis nga daf ñuy defal maanaam notification yi, maanaam koo xam ne aimé na sa vidéo wala commentaire na ko, et cetera et cetera. Voilà, loolu la lay defal nii. Boo cliquer mu dem jox la information yi ci vidéo bi. Voilà, loolu mooy notification. Soo cliquer flèche bu mu génn, comme boo nekkee notification nii, yaa ngi notification. Léegi lan ngay def? Flèche bi ngay cliquer boo bëggee génn, nga cliquer flèche bi, génnaan nga, ñëwaat nga par défaut ci tableau de bord. Ban moo si topp? Logo chaîne bi moo ngi nii, feeñ na fii, mais feeñ na fii, fii mu feeñ, ñu defal la turu chaîne bi ni mu tudd, defal la nombre abonné yi, comprendre nga, defal la nombre total abonné, mi ngi nii, mooy disposition bi. Boo ñëwee fii ci logo bi nag, mun nga fi jële information. Muy lan? Boo ko cliquer da lay indi ba léegi comme sànq di mu wane woon turu chaîne bi ak ID chaîne bi et cetera. Fii nii boo cliquer crayon bi, may na la nga changer turu chaîne bi. Par exemple bu ñu cliquer ko, soo cliquer crayon bi, voilà, indi na la fii, may na la nga changer bannière chaîne bi, may na la nga changer logo chaîne bi, may na la nga changer ID chaîne bi, may na la nga changer description chaîne bi, mooy à propos boo ko duggee ci version ordinateur, à propos. Voilà. Léegi bu dee da ngay changer bannière bi, def ci beneen bannière, fii ngay cliquer photo bi. Soo cliquer photo bi, dina la yóbbu ci sa téléphone, ne la nga choisir ci sa téléphone wala ci sa appareil photo, comprendre nga? Waaw, li ci ëpp sa des fois ñu cliquer ko. Boo cliquer, gis nga mu ne da ngay sélectionner ci sa appareil photo ngay utiliser photo dara pour def ko bannière, wala da ngay dem ci photo yi nekk ci sa téléphone. Su boobaa fii ngay cliquer, mu yóbbu la ci image yi nekk sa biir téléphone, nga choisir. Fekk defar nga bannière bi ba pare. Bannière nag duñ ci ñëwaat, wane woon nañu koy defaree ci vidéo yi ñu mujj def ci formation YouTube, formation YouTube normal ak formation YouTube par mobile, wane woon nañ ci bannière. Voilà, da ngay dem seetaan vidéo yooyu. Boo defaree bannière bi après, léegi fii ngay cliquer, mi ngi sa téléphone, nga cliquer fii, nga indi ko, comprendre nga? Voilà, noonu lay demee. Mooy fii li mel ni photo ngay cliquer pour changer bannière bi. Su fekkee turu chaîne bi nga bëgg changer, fii ngay cliquer, li nga xam mooy crayon bi ngay cliquer. Soo cliquer crayon bi, di nga bindaat turu chaîne bi. Soo ko bindee ba pare, nga def fii enregistrer, comprendre nga, mu enregistré waat ko. Su fekkee logo bi nga bëgg a changer, fii ngay cliquer. Boo ko cliquer, même chose, mun la sa appareil photo ngay utiliser photo dara pour def ko logo, wala da ngay dem logo boo defaroon ba pare mi ngi sa galerie, nga cliquer fii dem sa galerie téléphone, wala bu fekkee dafa nekk ci sa Google photo, mooy application Google photo bi nga xam ne mën nga ci denc ay photo mu nekk en ligne, bu dee fa la nekk, nga cliquer fii dem jëli ko. Voilà, foofu loolu lay jëriñ. Bu dee fii ci suuf description, crayon bi ngay cliquer. Soo cliquer crayon bi, gis nga mu ni la si description bi. Su dee daam loo fi changé, nga changé. Soo changé ba pare, bul fàtte toujours def enregistré. Soo enregistré après, léegi mu arrière aat, jeex na. Loolu lañ fi mën a def fii nga xamante ni moom mooy modifier la chaîne. Voilà, ñu arrière aat, fii ngay arrière flèche bi. Bu ñu arrière yi nga ñëwaat nañ ci disposition bi. Xam nga ñi ngi la wan ci crayon bi kese lañ cliquer, mu jox ñu option yooyu yëpp. Voilà, léegi la moo si topp ci suuf? Changer de compte. Soo cliquer fii, da lay permettre su dee YouTube Studio bi chaîne bii nga ci connecté, da nga ko bëgg a déconnecté, connecté ci beneen chaîne, fii ngay cliquer. Soo cliquer fii, gis nga mu indi la sa chaîne yëpp yi nga xamante ni connecté nga leen, seen ay email ajouté nga ko ci YouTube Studio. Bu la indilee benn email, wan la chaîne yi ci nekk yëpp, indil la beneen email, wan la chaîne yi ci nekk yëpp, indil la beneen email, wan la chaîne yi ci nekk yëpp. Noonu la demee. Su dee benn email benn chaîne, mu wan la email bi, wan la benn chaîne bi, jeex na, moo fi nekk, doo mën a changer. Bu dee da ngaa bëgg nag léegi ajouter beneen compte, par exemple bu dee tey benn compte nga fi connecté, nga bëgg nga am deuxième chaîne boobu ci beneen email, nga bëgg ko ajouter, boobaa fii ngay cliquer plus bii ngay cliquer. Soo cliquer plus bi, mun la dugalal email bi, nga dugal email, mun la dugal mot de passe bi, mun la cliquer connecté, nga cliquer connecté, mu envoyé la notif code sécurité pour nga valider pour dugg. Après soo connecté, jeex na, mu ñëw dugg ci liste bi. Su duggee ci liste bi nag, comme ni ma wax, boo cliquer ba ñëw page bi, fii ngay choisir ban chaîne nga bëgg mu feeñ ci YouTube Studio bi, comprendre nga? Galsen Tube bi ji nga moo feeñ, moo tax ji nga moo am affaire bu bleu bi. Toujours dina la signaler chaîne bi nga xam ne par défaut moo connecté, da ciy def benn genre V bu bleu, waaw, mel ni validé nii bu bleu, mel ni ok. Voilà, su doon dama bëgg a changer, ñëw ci wax ma, fii laay cliquer rek, wax ma bi connecté automatique. Su doon dama bëgg sama xalaat bi, fii laay cliquer automatique. Su dee dama idée de business, ma cliquer formation Filmora wala formation YouTube solution. Bu ma ci cliquer rek, boobu mooy connecté automatique, comprendre nga? Voilà. Su dee da nga bëgg nag gérer chaîne yi, nga cliquer fii ci suuf, mu yóbbu la ci nga gérer compte yi, comprendre, compte Google yi nga xam ne connecté nga ko. Voilà. Mais booy ajouter compte bees, fii ngay cliquer rek. Bu dee da nga bëgg a changer ci nga ajouter pare, boo cliquer foofu, fii chaîne bi nga bëgg connecté ngay cliquer, mu connecté. Voilà. Léegi ñu arrière. Voilà, ñoo ngi fii changer de compte. Fii suñu fi cliquer, si compte Google bi la lay yóbbu. Lii bu boobaa moom da lay yóbbu ci application Google ba, day génne YouTube si yóbbu la ci application Google ba. Moo tax duñ ko cliquer, parce que bu dee da nga bëgg a am loolu bëgg a def ci compte Google ba, mais nga tàyyee génn fii di dem, da ngay cliquer fii directement, mu indi, mu génnee application Google ba, da lay génnee fii yóbbu la ci Google. Voilà. Fii paramètre la. Boo cliquer fii paramètre, jox na la option, maanaam Fii nii notification push yi mooy notification yi nga xamante ni maanaam dafay génn ci sa téléphone noonu. Su dee bëgg nga muy ñëw comme bu ñu defee dara si YouTube beegi demee noonu, nga bàyyi ni par défaut. Soo bëggul muy ñëw, nga désactiver ko. Comprendre nga? Voilà, nga désactiver ko ni nga mu deñ, wala nga téye nii xëcc mu deñ, wala nga defaat nii mu activer. Voilà, fii mooy notification yëpp, comme commentaire, képp def commentaire nga jot notification par mais yi par défaut mën nga ko bàyyi nii, parce que dafa baax tam boo yore seen YouTube ngay jot ay notification di xam li xew sa chaîne YouTube. Fii devise bi la. Soo bëggee changer devise, devise mooy lan? Mooy sa chaîne YouTube ci YouTube Studio am nga possibilité def ko CFA, euro, dollar, nangam nangam nangam. Fii ngay cliquer. Su fekkee da nga bëgg a changer devise, nga wàcc ba devise bi nga soxla. Voilà, bu doon da nga ko bëgg a def CFA, CFA bi ci YouTube ñaari xof xof lay nekk, ci suuf lay nekk. Xaar ñu. Voilà, mi ngi nii, fii la bi ngay choisir xof. Da ngay wàcc ba ci suufu suuf parce que X la moo tax, te comme par ordre alphabétique lañ ko def. Voilà, dafay nekk, mi ngi nii xof, mu ngi nii bii ngay choisir. Bu ko defee chaîne bi day affiché CFA. Ñun nag defuñu ko CFA, dañ ko bàyyi euro. Li tax ñu koy bàyyi, li tax man ma choisir bàyyi euro tam, wax leen ko dina baax. Mooy lan? Mooy parce que soo fii Sénégal ak xaalis monnaie boo mënti choisir sa YouTube Studio, soo gañee xaalis ba ñu envoyé la ko ci AdSense, AdSense bi Sénégal euro lay affiché, du affiché dollar, du affiché beneen, euro lay affiché. Comme AdSense Sénégal euro lay affiché par défaut, kon ñu def ma bàyyi ko euro, nga xam ne li ngay gagné ñu la koy envoyé dafay mën a méngoo. Su demee ba nga jot ba pare, après nga convertir. Mais dafa am ñoo xam nag dañoo bëgg li ñuy gagné, dañoo bëgg di xam ñaatal exact ci CFA. Ñoom loolu moo leen gënal. Du si dara tamit, boo ko bàyyee muy nekk CFA tam, CFA ngay gis sa YouTube Studio. Mais soo demee ba nga xamante ni envoyé nañ la ko ci AdSense, euro lay nekk. Suñ la ko envoyé sa compte banque ko, banque bi transformé waat ko, defaat ko CFA, soog la ko fay. Waaw, moo tax tamit bu la neexee mën koo def CFA tamit, wàññiwul dara. Man maa préféré def ko euro. Voilà, fii muy autorisation. Autorisation tam am na solo, amu ci woon, dañ ko ci yokk temps yi si ginnaaw. Voilà, page bi presque li fi nekk nii dañ ko ci yokk temps yi si ginnaaw, mais amu ci woon. Lu am solo la mooy boo bëggee autoriser kenn mu nekk administrateur wala éditeur wala dara ci sa chaîne pour di la dugal ay vidéo, fii ngay cliquer. Soo cliquer fii, dina la indil li nga xam moom mooy option yi. Voilà, su indee option yi léegi, gis nga, xam nga ajouté wuñ kenn. Fii ngay cliquer invité, fii ci suuf ngay cliquer invité. Soo cliquer fii invité, gis nga mu ne la dugalal li nga xamante ne mooy email ki ngay invité. Ki ngay invité, adresse email am boo xam ne Gmail la, moom ngay dugal. Gmail nga tàppe ko fii ci kaw, fii ngay tàppe Gmail bi. Soo tàppee Gmail bi, après nga xool rôle bi nga ko bëgg a jox. Gestionnaire, parce que lii defoon nañ ci vidéo boppam, moo tax duñ ci ñëwaat par détail. Gestionnaire, da nga bëgg muy gérer lépp ci sa chaîne, nga coché fii, après nga valider. Su fekkee da nga bëgg mu nekk éditeur, nga choisir bi éditeur. Su fekkee da nga bëgg mu nekk éditeur accès limité, maanaam mu nekk éditeur mais du mën a gis sa revenu yi ngay gagné ak yu demee noonu, comprendre nga? Voilà, nga choisir éditeur accès limité. Éditeur de sous-titres, su dee da nga bëgg rek mu lay defaral, mu lay ajouter ak modifier ak ay sous-titres kese, mais mënul def leneen ci chaîne bi, nga coché fii. Su dee lecteur la, maanaam da nga bëgg moom muy seetaan vidéo yi, comprendre nga? Ne peut pas créer, modifier ni supprimer les contenus, maanaam du mën a am accès ci contenu pour mën ko supprimer wala dara, mais mën na seetaan kese, nga def fii. Su fekkee éditeur accès limité, nga xam ni maanaam moom dugg seetaan vidéo dong lay mën, comprendre nga, def fii, comprendre, jeex na. Mais ñi si ëpp ñu ajouté, peut-être dañ leen bëgg ñu defal leen gestionnaire wala éditeur. Voilà, soo ajouté email ba pare, yi nga fii dafay weex, fii ñu def envoyer l'invitation day weex, nga daal koy cliquer. Soo ko cliquer rek, dinañ envoyer waa ji notification, moom après mu accepté ko, am accès ci chaîne bi, mën la defal li nga bëgg mu def ko. Voilà, fii loolu lay jariñ. Voilà, léegi ñu génn ko. Voilà, bu ñu ko génnee, ñëwaat fii. Fii apparence la. Apparence maanaam thème sombre wala thème clair, moom tam dugal nañ ko fii léegi te nekk fi woon. Voilà, léegi mooy lan? Mooy comme yaa ngi gis nii sama YouTube Studio, da nga gis mu ñuul. Su dee da nga bëgg sa télé, sa YouTube muy weex, application bi di weex, nga cliquer fii. Voilà, fii ngay cliquer. Soo cliquer, nga def maanaam thème de l'appareil. Day xool yow réglage par défaut yi nga def sa téléphone. Même su ma defoon thème de l'appareil, day ñuul. Lu tax? Réglage par défaut yi ma def sama téléphone, dama kaa def muy ñuul. Kon su ma defee réglage par défaut téléphone bi tam day ñuul comme nii rek. Su ma choisir sombre, day ñuul. Su ma defee clair nag, léegi gis nga sama YouTube Studio day weex. Yaa ngi gis ni YouTube Studio weex na. Mais lu tax YouTube Studio weex bi nu ma ko def, wala ay site internet bu ma dugg rek, su fekkee dafa def weex, damay wàññi sama écran. Su ma joxee option ñuul, ma def ko ñuul. Lan moo tax? Parce que ñuul bi moo gën ci ay bët. Waaw, te bët yi tamit, bët yi moo gën a am valeur tamit téléphone yeeg internet bi. Voilà, kon ñuy sàmm bët yi da ciy baax. Voilà, parce que lii boo ko yàgg xool, di ko yàgg xool, day am ay jeexital yu muy def sa bët. Du gaaw nag, ndànk-ndànk la. Boo demee bay commencé jëm mag, nga sa gis yi commencé di flou, wala guddi gi doo gis, wala booy gis dara da ngay obligé di xippi sa bët yi bu baax pour xool ko, pour mën koo gis, wala nga mujjee ci taq ay verre pour mën a gis. Voilà, loolu nag laay éviter. Léegi nga def ko thème sombre par défaut, thème sombre. Bu ko defee mu ñuul, bind yi kase di weex. Voilà, comme bind yi bariwul, ñu bind yi dong di weex, léegi écran bi ñuul. Lii moo gën ci ay bët. Voilà, Li mooy li nga xamante ni moom moo am ci paramètre, voilà. Léegi ñu arrière. Bu ñu arrière yi, ñoo ngi woon paramètre. Fii yaa ngi envoyé commentaire, taxul mu am solo noonu, voilà, parce que am na yooyu yoo xam amul solo. Su dee par exemple da nga bëgg a envoyé commentaire waa service Google, mun ko autoriser, après envoyé, mais bii moom taxul mu am solo. Teg teg mu ngi nii, fii ngay dugal sa email, dugal na. Après li nga bëgg a bind, nga bind ko fii, après nga coché fii, nga def envoyé, voilà. Loolu ay commentaire envoyé ko Google moom taxul mu am njëriñ. Fii centre d'aide la, boo cliquer mu yóbbu la centre d'aide bi, maanaam fi nga am bind nañ fa seen ay article, seen ay textes yu bëri di expliquer règlement yeeg affaire yi jëm ci YouTube ak et cetera et cetera, voilà. Foofu tamit taxul mu amoon solo. Fii soo bëggee dem directement, comme nga nekkoon ci YouTube Studio bi, nga ñëw ba fii, am sa xel lu dem ci YouTube, nga bëgg koo xool, nga ne xaaral ma seetaani vidéo sàngam wala nangam, du soxla ngay génnaat application bi dem cliquer application YouTube. Mën nga cliquer fii directement mu ubbi la application YouTube bi, voilà. Pour loolu la. Fii règle de confidentialité, maa li nga xamante ni moom moo jëm, ñu cliquer ko, moo jëm ci règlement li nga xamante mooy YouTube bi, waaw, ñu am yu ñu fi tënk, voilà. Loolu la dala koy ubbil page Google nii directement. Fii condition d'utilisation, maanaam sart yi nga xam ne ñoom teg nañ ko pour nga mën a utiliser YouTube. Soo ko mënee ji lire, nga jël sa temps lire ko, voilà. Mais li ci am solo daal mooy bul dugal loo xam ni nekkul lu normal, loolu ëpp solo ci YouTube. Page bi kon jeexal nañ ko. Lu ñuy def léegi, ñu génnaat, voilà, ñu génn. Bu ñu génnee, ñëwaat nañ ji nga si suñu accueil. Te loolu yëpp ñu ngi woon fii, yow fàttali ko, ñu ngi woon cliquer logo bi rek, yi nga option yi ñu fi wane yëpp foofu dong lañ ko jox, voilà. Te li si des ñëwagul. Léegi nag kon ñu wàcc fii, mooy wax nañ la ko sànq, wax nañ notification, wax nañ logo bi, li fa nekk, li fa ëmb yëpp. Logo rek moo fi nekk, mais boo cliquer gis nga li ñu dëxañ yëpp foofu ci logo bi, voilà. Léegi boo wàccee fi, mu defal ñu données analytics de la chaîne 28 derniers jours, maanaam lim lay jox fii ci information, wan la maanaam nombre de vues yi nga am fii, durée de visionnage, heure yi nga xam ni vues yi indil na la ko, ak abonné yi nga xam ne am nga ko ci fan yi, ak revenu yi nga xam ne généré nga ko ci 28 derniers jours lay def. Waaw, 28, 28 fan yu mujj yi moom la chaîne bi am lii, comprendre nga, voilà. Boo ko bëggee changer tamit ci analytics, après dañ la ko buñ ci eggee, muy onglet bii moo cëpp solo nag, voilà, parce que moom la ñu mujjee. Bu ñu ñëwee après onglet contenu, vidéo bi di ñëw onglet contenu, dañuy sauter analytics, ñëw après commentaire, après ñëw ci li nga xamante ni moom mooy revenu, mujjee nag analytics, parce que ci la ñuy gën a jël temps. Moom onglet bi kese boo moytu dañ ci def ay vidéo, voilà. Moo tax léegi boo xoolee fii, comme wax nañ données analytics la, loo fi cliquer rek onglet analytics la ñuy yóbbu. Moo tax duñ fi cliquer dara, dañ lay wax ni rek ni mu tëddee. Ni mu tëddee mooy defal nañu fi quatre parties. Mën nga dugg mu defal la fi deux parties, mën nga dugg mu defal la fi benn kese. Léegi yeneen yi mu denc ko à côté. Soo bëggee gis yeneen, da ngay jël nga xëcc écran bu jëm mu jëm gauche, comprendre nga, mu indil la yeneen yi, voilà, mu indil la yeneen yi. Ça dépend si disposition bi, ça dépend ci sa téléphone quoi, voilà. Comme ni ma la ko waxee, mën na jël rek vue kese, mu def ko mu fees fii dell. Léegi yow, pour nga gis données de vision, durée de visionnage ak abonnement ak revenu, da ngay glisser mu dem à côté, waaw, comprendre nga. Loolu tam bu melul nii nga xam ne loolu kese la, voilà. Mais 28 derniers jours, par défaut toujours YouTube li mu lay affiché fii 28 fan yi la concerné. Léeg-léeg gis ko am danaan sama revenu day yéeg di wàcc ak yooyu, loolu yëpp te amu si, mais du comprendre. Loolu dinañ ko expliquer mu egg ci analytics, voilà. Léegi la moo si tegee, mu ne nu dernier contenu publié, maanaam vidéo bi nga xam ne moom lañ mujjee def public ci chaîne bi. Vidéo bi nag nekkul dama koo dugal nii, mais tirage bu yàgg la woon, ma defoon ko privé, démb laa ko dindi parce que daa am lu ma ci waroon modifié, fàtte ko. Bi ma ko modifié ba pare, démb laa ko defaat public, mais du vidéo bees moo publié, mais yàgg na, voilà. Mais comme daa jàpp dama moom laa mujjee def public, moo tax mu indi ko fii. Léegi boo continuer tam, mu indi la vidéo yi si topp bi si topp, gis nga, defal la tuuti information ci vidéo boobu, indi la beneen bi si topp tam, gis nga, defal la information vidéo boobu. Nga wàcc ci suuf, mu defal la ji nga dernier commentaire yi tamit, mu defal la fi ñaar wala ñetti commentaire yi mujj ci chaîne bi. Lii mooy li nga xamante ni moom moo aju ci onglet tableau de bord. Kon vidéo bi fii lañ koy yemale, mu bañ a gudd trop, ci seen première vidéo ci application YouTube Studio. Ñi ngi tableau de bord, wax nañ la tableau bord kon li nga xam ne moom moo si aju. Vidéo bii di ñëw, dañuy ñëw ci onglet contenu, incha Allah rabbi. Kon ñu ngi lay rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, di la demander su fekkee abonné go chaîne bi nga abonné. Soo abonné pare, boo gisee koo xamante ni vidéo yi intéressé na ko, gañ xaalis si YouTube intéressé na ko, nga partagé ko. Parce que tam téléphone yi bu ñu ko yoree liggéeyuñ ci tamit, dañ ciy perte temps, parce que téléphone yi boo xoolee léegi smartphone yi dañ leen liggéey plus pour ngay perte temps. Yow nag yaa war a intelligent, xam ni comme ñoom dañ cee def ay application yu baree baree bare yoo xam ni pour perte loo nit ñi temps la. Yow nga intelligent nag, nga ne man xaaral, perte loo temps bi ñu may jéem a def, dinaa ko wëlbati nag léegi di ci gagné xaalis. Au moins sama temps bu ci duggee tamit, temps boobu mujj soppeeku xaalis ñëwaat ci man. Parce que te smartphone yi moom ñi ngi fi, kenn mënu leen fee jëlee pour l'instant. Yàlla rek leen fi mën a jëlee rek, kenn moom moo xam kañ la ñi ngi fi, comprendre nga. Te li ci nekk mi ngi ci contenu yi ci nekk bi, application yaa ngi ci nit ñi comme acier ni muy xëccee weñ, noonu la Réseaux sociaux yi di xëccee nit ñi. Comme nag munoo cee bañ a dem, munoo cee bañ a am ay compte, parce que il faut nga nekk ci au courant li xew. Da nga koy utiliser intelligemment, maanaam da nga koy utiliser ak xel, nekk ci sa temps di ci dem, waaye nga ci am xaalis. Sinon da lay jural maanaam perte temps bu baree bari, doo ci gañe xaalis ba pare doo ci am tuyaaba, te loolu baaxut, nañ koy éviter. Kon di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.